Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Kon fan yi noo ngi toll woon ci ginnaaw bu Xuseynu demee Kuufa ba woote ba lu mat 9000, ñii ne 12,000 topp ko, ñu ñëw ci Sayyidina Aliyun, daje fa moom ca béréb bu ñuy wax Ziqaar. Aliyun yónni ku ñuy wax Qanqaa ibnu Amr ci Talha ak Zubayr ca Basra ngir woo leen ci ñu ànd si ak mbooloom jullit mi te bañ a tasaare mbooloo mi. Qanqaa dem Basra, jëkkee soxna Aïcha radiallahu anha. Bu ñëwee laaj ko ni ko: "Ande yaay, dama doon laaj, dañ ma yónni may laaj ba xam lan moo la indi fii." Soxna si ne ko: "Xanaa defar rek, defare nit ñi dee ma fi indi." Qanqaa sàkku ci moom ne ko: "Kon boo mënoon a yónnee ci Talha ak Zubayru ñu teew fii ngir ñëpp déggandoo yonent bi ñu ma yónni ci yéen." Noonu soxna si yónnee woolu Talha ak Zubayr ñu teew si. Bi ñu teewee, Qanqaa laaj leen ni leen: "Man de dama wax leen ni leen man de dama laaj soxna si umul muminin sababu lan moo ko indi fii, mu xam mu wax ne dafa ñëw ngir defar si, defare diggante, defare nit ñi. Yéen nag?" Ñu ne ko: "Nuyu itam de loolu mënu fi indi muy ak defar." Qanqaa ni leen: "Dama bëgg a xam gan anamu defar ngeen di bëgg ak nan lay nekkee, defar googu nan lay nekkee." Ni ko ni leen daal di waat ci Yàlla ni leen: "Bu fekkee xam nañu li ngeen wax, danañu dëppoo, danañu ànd ak yéen. Bu ngeen waxee luñ xamul nag, ànd du mën a nekk." Ñu ni ko: "Ñi rey Usmaan daal, topp leen ba fayu deret jooji yi moo nu tax a jóg, ndax bàyyi ko ak bàyyi alxuraan lay teg, bàyyi dereti Usmaan ak bàyyi alxuraan lay teg." Waaye Qanqaa ni leen: "Yéen ñi ko rey ci waa Basra, rey ngeen leen, tey jëkk ngeen di leen rey, ngeen gënoon a tegu ci ak njub ci ginnaaw bu ngeen leen rey, ndax yéen rey ngeen 100 nit, rey ngeen 600 nit, 6000 nit jóg mere leen dem beru ji. Yéen a ngi sàkko jot ci Xorqoos ibnu Zuhayr, 6000 nit aar ko ba mënu leen jot ci moom. Bu ngeen leen bàyyee, li ngeen doon bañ da ngeen ci dugg, muy da ngeen bàyyee alxuraan. Kon bu ngeen xeexee ñoom ñu gañe leen, ci la mbir bi ëppee. Kon ñàkkoon ci dugg sax ko tam. Dëgg la, li ngeen di wut ak defar la, waaye nag la cay topp ci aw ay de moo yées li fi nekkoon, moo yées li fi nekkoon. Te it ni ngeen lotte, ni ngeen tëlee jël dereti Usmaan ca Xorqoos ngir 6000 nit ñu ko aar, na ngeen xam ne Aliyun moo leen gën a tële ci jamono bi nu toll ci rey ñi reyoon Usmaan, ci di ko lijjanti, moo leen gën a tële lijjanti ko. Li tax mu di leen bàyyi, di leen yeexe, di leen teeylu, mooy bëgg a teey ba muy am posé bu mu leen jàppe ñoom ñëpp fayul Usmaan. Ndax jamono bi ñu toll nii Dëkk bu ngeen dem rek juyoo gaa nga fa, dëkk yépp amuk juyoo. Xanaa ab xalifa bala ma mën a lijjanti dara, yëf yi day def tekk ba noppi, te dara newul tekk fi mu toll, lépp lépp jaxasoo. Ni leen nag maa ngi leen di xamal leen de, mbooloo mu bokk ci Rabiha ak Mudar ñu ngi jóg di dajaloo ngir bëgg a xeex ak yéen ngir lii jot a xew ko néew muy ñii ngeen jot a rey. Loolu na ngeen ko xam. Bi mu waxee loolu, soxna Aïcha ne ko waaw léegi kon yow loo wax, loo xalaat? Mu ne ko li ma wax mooy mbir mii xew ba noppi, te mooy rey gi ñu rey Usmaan xew na ba noppi, la koy saafara mooy dal ni tekk. Bu ngeen ñëwee jaayante si ak ñun topp Seydina Ali, loolu màndargam yiw la, màndargam yërmande Yàlla la. Danañ ci mën a jaare it ngir deret ji ngeen di sàkko nu jot ci. Waaye bu ngeen bañee nag, loolu màndargam mbon képp, lu bon képp lay indi, ak it ngeen ñàkk nu ñàkk. Jàmm daal mooy li gën, te nit bu tànnee jàmm suñu borom mën na ko wërsëgal. Dama bëgg nag ngeen nekk caabi yiw ni ngeen ko nekkee woon bu jëkk. Bu leen tàbbal seen bopp ci musiba, bu leen nu ci jéem a tàbbal, ndax bu boobaa it nit ñëpp leelee alagandoo. Ñu ne ko li nga wax rafet na, léegi dellul. Bu Aliyun ñëwee amee xalaat bu mel ni bii nga am, kon léppay baax. Mu dellu ca Sayyidina Aliyun wax ko xibaar bi, loolu yéem ko, mu rafetlu ko lool. Ba nit ñi dem bay bëgg a dëppoo, ba jàmm di bëgg am. Loolu nag jàmmoo googu nag am na ñu mu neex ci nit ñi, am ca ñu mu naqari. Soxna Aysa yónnee ci Aliyun di ko wax ni ko damaa ñëw rek ngir defar si. Ñépp bëgg, mbooloo mi ànd ak Aliyun bëgg, mbooloo mi ànd ak soxna Aysa bëgg. Aliyu waxtaan ak nit ñi, fàttali leen jamonoy jaahiliya ak texee di ga ñu texee di woon ci ak taqaliko, fàttali leen li leen islaam defal ak texe gi ñu texe ci booloo gi ñu booloo. Ni leen nag man kon ëllëg damay laxas leen, waaye nag bu kenn ànd ak noonu ci kenn ci ñi jàppale woon ñaarey Usmaan bu mu topp, bu ma topp. Bi mu waxee wax jooju nag, kilifay xawaari ji rayoon Usmaan daal di dajaloo, ku mel ni al Ashtar ak Surayh ak ku ñuy wax Abdullah Ibnu Saba, te moom lañ xamee woon Ibnu Sawda, ak ñeneen ñu mat 2500 nit. Ñu ne waaw, lii lan la, xalaat bi lu mu daal ni Ali yu xam ngeen ni moo gën a xam alxuraan ñii di sàkku dereti Usmaan, bu duggee ci waxtaan ak ñoom ñu dëpp rek te musiba lay doon ci noonu, te yéen li mu wax dégg ngeen ko. Li am fon mooy ëllëg ñëpp dinañ complot, danañ daje contre leen. Ñëpp daal yéen lañ soxla, na ngeen ko xam, muy Seydina Ali ak ñi mu àndal ak mbooloo, mais ñëpp yéen ñi lañ soxla. Nu ngeen def ndax ñu néew ngeen te ñoom ñi ngi bari lool. Luy xalaat Ashtar ne ñun xam nañu xalaatu Talha ak Zubayru ci nun, ñooñu moom bu ñu jekkoo du dara du ko jar ci nun, waaye xalaatu Aliyun ba léegi moo umpee, moom lañ xamagul. Bu wéree daal ni ànd na ak ñoom, loolu li muy tekk mooy ñoom ñëpp kon dëppoo nañu ci sun deret yi. Te bu demee noonu nag kon bu njaboo Aliyun mii ñu teel koo rey mu fekkee Usmaan, bu boobaa nit ñi duñu am pexe, fokk dañ naan cell képp, dañuy mën a noppi. Waaye Abdullah ibn Saba ne ko loolu du xalaat, buñ ci duggee yi duñ jàll. Keneen jóg ne teñ leen fi bàyyi ñoom ñëpp, weddi leen, dem seeti meneen réew muñ làqutu ji am ñu nu aar foofa. Ibnu Saba ni ko loolu du xalaat, ndax fi mu toll nii bu ngeen ko defee dem beru ñu di leen seen nee, loolu moom Xel xalaatu ko, dañuy daal di ñëw ca saase jàpp leen rey leen. Yéen daal seenu jëgg mi ngi ci biir mbooloo mi, jaxasoo gii ngeen jaxasoo mbooloo mi nag moo leen jig. Lay pexe nag mooy buñ dajee taal leen ger bi, bu leen leen bàyyi ñuy ànd. Ngeen di fexe ba bu ñu dajee, bu mbooloo mépp dajee, ngeen taal ger bi, bañ leen a bàyyi ñuy ànd di dëppoo. Lii laa ci gis muy xalaat. Xalaat boobu nag ci lañ tàqali ko. Ali yu xëy jëm Basra, Talha ak Zubayr ñoom itam jóg ak ñi ànd ak ñoom ngir daje si ak Seydina Ali. Ñu daje ci kër Abdullah ibn Ziyad. Ñenn ñu ne tooge côté, waa kër Seydina Ali tooge wet ge, waa kër Soxna Aïcha tooge wet ge. Ñu am fa ñetti fan, ndaw yi di baagante seen diggante. Aliyun yable ci Talha ak Zubayru ni leen: bu fekkee li ngeen tàggoo woon ak Qaqaa ca ngeen nekk ba léegi, kon na ngeen tey ba nu wàcc xool mbir mii. Ñoom itam ñu yónnee ci moom lu mel noonu, wax ko lu mel noonu. Ni ko ba ñu yónnee ci moom dañu ko wax ni ko waaw, ñun lanu tàggoo nag Qaqaa dara soppiwu ci, ba léegi noo ngi foofu ngir muy defar rek, defar nit ñi daal moom tax a jóg. Xel yépp dal ba kuréel bu ne ña doonoon say xarit ak say àndandoo ca kuréel bee ca des nga dem di waxtaan ak ñoom, ñëpp daje. Xam nga ni ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp xamante ne am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ànd ak Seydina Ali, seeni àndandoo yuñ jaxasoo loon mbaa seen mbokk yu leen jege nekk ca kuréel bële ànd ak Talha ak Zubayru ak Soxna Aysa. Waaye bi ñu demee ba jàmm am, xel yi dal, ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw, ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw, ñuy gisante di waxtaan ci guddi gi. Noonu bi ñu demee ba wóolu nag, Aliyun yónnee Abdullah ibnu Abbas ci ñoom, ñoom itam ñu yónnee Muhammad ibnu Talha, ñëpp fanaane jàmm. Waaye ñi rayoon Usmaan ñoom fanaan ci ak jaaxle ak i xalaat ak njàqare xol, fanaane diisoo ba xam nu ñuy def. Ba lañ mujj dëppoo daal mooy nañu fexe ba taal guerre bi ci miir miiri fajar gi bala moo leer. Noonu jëkk fajar di jot rek ñu daal di jóg, daal di leen di song ak i jeesi, songu nit ñi rek. Ñenn ñu ne kuréel bu ne dem ca ñennat ca ñële rek daal di tàmbali tàmbali rek. Bi guerre bi tàkkee, nit ñi duñ am pexe, fokk ñëpp ni ñokkit jóg ni lii lu mu lii lu mu jël seeni ngànnaay. Kuréel bu ne jóg di seeti seen kuréel pour aar ko. Waa kër Talha ak Subayru di seeti ñi ñu am ngir aar leen, waa kër Ali di seeti ñi ñu am ngir aar leen, xamuñ lu xew. Ñu wadde ci nelaw rek daal di dem jëli ngànnaay, daal di jàpp ni ahlul Kuufa kat ñoonu wor, ñoonu bett nii ci guddi. Jàpp ni mbooloom Seydina Ali ñoo kere, waaye fekk mbooloo mi ko ca kere ci biir mbooloom Ali mooy xawaari ji reyoon Osman te bañ jàmm am. Ali bi mu déggee coow li mu ne lu xew? Ñu ne ko waa Basra ñoonu complot, ñoonu waajal ci guddi gi, waa Basra ñoo dal ci suñu kaw. Noonu ñenn ñu ne jóg jël seen ngànnaay, daal di sol seen mbubb, daal di war seeni fas. Kenn xamul dëgg-dëgg mbir maanaam dem. Guerre bi daal di tàmbali, ñaari kuréel yi taxaw jàmmarloo. Seydina Ali mi ngi ànd ak lu mat 20,000 nit, Soxna Aïcha ànd ak lu mat 30,000 nit. Noonu mbooloo mi ànd ak Abdullah ibn Saba di rey rek, di rey rey di rey di rey. So ki nga xam ne mooy yéenekat Seydina Ali yéene ni leen taxaw leen, taxaw leen, waaye kenn déggut li muy wax, ñu continuer di rey. Bokk na nag ca sunna sañ jaaroon ci bis boobu mooy ku ñu belee sa bokk kenn jekkli, kuy dawit bokk kenn topp. Waaye loolu lépp teewul nag rey nañ ci mbooloo ba Aliyun mujj di wax Xasan ni ko yow sama doom, Aka neexoon sa baay deewoon jëkk lii 20 at. Wax nañu ni Aliyun ci biir ger bi laajte na ne ana Zubayr Ibnu Awam, ñu woo ko, wool ko Zubayr, ñu ñëw ba seen ñaari fas juyatloo, mu fàttali ko ni ko mas ngaa fàttali ko ni mas naa la romb nga tooñ ma ni kii Ali Ibnu Abi Talib mi du bàyyi mukk réyam gi. Yonent bi laaj ne ndax bëgg nga Aliyun? Nga ne ko waaw, lu tax duma ko bëgg, sama doom baay la, di sama doom baay. Mun la moon danga mas a xeex ak moom te boobaa yaa koy tooñ de, ndax yaa koy fàttaliku? Mu ne ko fàttewoon naa ko, duma xeex ak yow mukk, daal di wëlbatiku. Wax nañu ne loolu moo tax mu bàyyi doom woone ko sax ne ko yow yaa fi dajale mbooloo ba noppi di dem, lii lan la? Mu ne ko def maa fàttali xadis bu ma yonent bi waxoon bu yàgg, ba tax na ma waat ni ko duma xeex yow. Teewul nag am ñu ni Zubayru bi mu gisee Ammar Ibnu Yaasir mu ànd ak Aliyun, loolu moo ko tax a dellu bàyyi xeex bi, ndax mas naa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Ammar, mu wax Ammar ni ko taqtulukal fi'atul baaxiya, kuréel bi bew génn mbooloom jullit mi jéggi dayoo ñoo lay rey. Mu bañ di ànd ak kuréel boobu moo tax mu fal bàyyi ger bi dem, ànd ak ñu mu bañ a ànd ak ñu koy rey moo tax mu dem. Waaye ba mu delloo dafa wàcc ci aw xur wu ñuy wax Waadi Siba, benn waaye topp ko bu ñuy wax Amru ibnu Jarmuus, fekk ko muy nelaw mu rey ko. Talha ak fet moo ko dal ci biir guerre bi ba boole tànk bi jam tànk ba jamaale fa ba jam fas wa, boole leen doom ji, fas wi maamu doom ji yóbbu ko ci genn kër foofu ci Basra, foofu la faatoo radiyallahu anhum ajmain. Soxna Aïcha radiyallahu anha, ñaar ñu ñi nga xam ni ñoo jiite woon yëf yi bi kee demee, Talha it ñu rey ko, mi ngi ci biir berkende bi, dafa ñëw ba jox qaadil Basra muy Kaab Ibnu Siwaar, mu jox ko ab kaamil, mu nekkoon qaadi ca Basra, jox ko ab kaamil ni ko wool nit ñi ci lii. Booba mooy ger bi tar na, muy woo leen ci ñu attewu ci alxuraan, mooy arrêté guerre bi te attewu alxuraan. Ndax guerre bi tar na, Zubayru génn na, ñu rey Talha, waaye bi Kaab moomu indee kaamil ba yëkkati ko, biñ ko gisee dañ ko fettandoo ak doole rek ba rey ko. Ñu gën a taral seeni fett, fett ko ba rey ko, ba bali fett yi àgg ci berkende bi ñu defa bi soxna si nekk radiyallahu anha. Ñu xeex xeex bu tar ci bés boobu ba rey nañ fa mbooloo mu baree bari, dagg fa ay loxo, 70 loxo yu jàppoon ci nosub giléem gi dañ leen a dagg, ndax dañuy def ko jàpp ci nos bi rek ñu fexe ba dagg loxo. Noonu ñi àndoon ak Abdullah ibnu Saba buur ak doole wuti giléem gi rek di wax ni xare bi du jeex mukk, du dakk mukk li fekk giléem gi mi ngi taxaw. Loolu moo waral am benn waay bu ñëw cor tànki giléem gi ba giléem gi daanu. Wax nañu ni Aliyun moo joxe ndigal ci ni gannaaw ñi ñu ngi jëm ci giléem gi ak doole nañ cor giléem gi mu daanu. Am nañu ne Qanqaa ibnu Amr moo ko digle ngir bañ dara di jot soxna si radiyallahu anha, ndax dafa mujj fett yépp ci jëmm jooju la jëm, ci berkene boobu la jëm. Moo tax ñu joxe ndigal ci ni leen colleen giléem gi ndax mu daanu, ndax jàmmoom. Bi giléem gi daanu nag, ña ko waroon daldi daw. Aliyun jox mbooloo ndigal ni leen ñu dem yanu ji berkende ba. Mu digle it ñu def ab tànt dugal soxna si ci biir, Berkend bi ñu tànt ci kaw berkend bi. Muhammad Ibnu Abi Bakar ñëw laaj ko ni ko mbaa dara jotu ko, mu ne ko déedéet. Ammar Ibnu Yaasir wax nañu ne ñëw na nuyu ko ni ko koy fa anti yaa umma, naka nga yow sama yaay? Wax nañu ne soxna si ne ko lastu laka bi ummin, duma sa ndey. Mu ne ko aha kay, bu la neexut it. Ali ñëw ci soxna si nuyu ko ni ko naka nga def, mbaa amu benn jafe-jafe? Mu ne ko déedéet, bi xayrin. Neen Seydina Ali ni ko yàlla na la Yàlla jéggal. Ci guddi gi nag la soxna Aïcha dem Basra ànd ak mbokkam moom yi rakkam wala di Muhammad ibn Abi Bakar wala magam, ñëw ci Safiya bintul Xaaris, foofu la dal. Ali moom toog ci biti Basra 3 fan ba jullee ña faatu woon ci ñaari kuréel yépp, dajale it alal ya nga xam ni waa kër soxna Aïcha ñoo ko moom, mu dajale lépp ci jàkka ja, ni leen ku ci xam loo moom loo xam ne wóor leen yaa ko moom rek jëlal. Foofu sax am na fi jafe-jafe ak ñi ànd ak moom ngir ñooñu waa kër Abdullah ibn Saba ñu ñi nga xam ne ay xawaari lañ, dañoo taxawoon temm ci ne ko ñii daganal xeex ak ñoom ba noppi ni seeni alal daganut, kenn xamul lu muy tekki. Bi nga xasee ba xeex ak ñoom rek alal yi ñu nangoo ci ñoom war na ko mën séddale. Waaye Aliyun ni leen xanaa da ngeen a dof, ndax buñ leen doon séddale soxna si jàpp nañ ko prisonnier, kan ci yéen moo bëgg ñu fab soxna si boole ko ci ab cëram? Ñëpp ni cel xel xalaat ko, mun leen bu ngeen ci d'accord doon yéefar, ndax seen ndey la, ku ci ne du sama ndey ab yéefar nga leen. Noonu moo tax mu dajale alal yépp ci jàkka ja ni leen ku ci xam loo moom na ñëwal jël ko, lu ci dul ngànnaay boo xam ni siñu état bi mi ngi ci, xam nañu ne état bee ko moom. Wax nañu ni mbooloo ma ñu rey ca bis boobee ci ñaari kuréel yi mat nañ 10,000 nit, 5,000 ci côté bu ne ci niñ ko mën a séddale, bàyyi ko na ci côté bu ne. Soxna si bi mu demee ba war a génn Basra, Sayyidina Aliyun yónnee ko lépp lu muy aajowoo ci waruwaay akub yóbbal ak i bagaas, wutal ko 40 jigéen ñu bokk ci jigéeni Basra yi ñu xam, ñu gunge ko. Digal it Muhammad ibn Abi Bakar mu ànd ak moom. Bis bi soxna si waree laxas, Sayyidina Aliyun ñëw taxaw ci bunt bi, mbooloo mépp teew. Soxna si génn ci kër gi ci biir berkend boobu mu nekkoon, daldi tàggu nit ñi, ñaanal leen. Seydina Ali dox topp ci ginnaawam gunge ko ay kilomètres yu bari. Mu nekkoon bisu gaaw di njëlbeenu rajab ci atum 36 ci gàddaay gi. Mu daldi jóg jëm Màkka. Ba mu demee Màkka it am na fa ab diir ba aj ca at moomee doola dellu Madina. Loolu lépp maa ngi ko gàttale ci téere bi ñuy wax al bidaaya wa nihaaya te Ibnu Kasir def ko. Mel ni moom itam dafa tënk rek taarixu Ibnu Jarir la tënk Tabari. Kon loolu mooy jeexantalu xew-xewu al jamal, waqaatul jamal. Ñu dem ci mawqiatu Siffin, te mooy xeex bi doxoon Sayyiduna Aliyun ak waa Saam te Muawiya jiite la. Sayyiduna Aliyun bi mu dellusee ci bi mu dëppee jógee ci waqaatul jamal ñëw Koofa, te Koofa moo nekkoon kapitalu xilaafa gi ak xilaafaam. Dafa yónnee bi mu ñëwee ba Koofa, dafa yónnee ci Jarir ibnu Abdillah al Bajali, boobu ma nga woon Hamadan. Mu yónnee ci al Ash'as ibnu Qays, ma nga woon ca Adrabijaan, ñoom la fa Osman tegoon bi mu fi nekk. Mu yónnee ci ñoom ñu jëlal ko jaayante gi foofu, ñu nit ñi jaayante ak ñoom, ñu nangul ko jaayante gi, te bu ñu noppee nañ ko fekk si.
Bi ñu ñëwee mu yabal Jarir Ibnu Abdullah ca Muawiya, woo ko ngir mu dugg ci lii nit ñi dugg te mooy jaayante. Waaye Muawiya gàntal jaayante googu ni mukk duma ko def te du dañoo rey ñi rey Usmaan ba noppi. Bu ñu leen reyee ba noppi nit ñi tànnal seen bopp kilifa njiit. Bi mu demee noonu Muawiya gàntal, Seydina Ali jàpp ni kon kii dafa bew te dafa génn mbooloom jullit mi, kon dañoo war a xeex ak moom ngir mu dellu si. Loolu ma waral mu jóg jëm saam ngir bëgg leen a forcer ci ñu torox loolu mbooloom jullit mi. Moom Seydina Ali mu campé ca béréb bu ñuy wax an nu xay la, mu dajale fa ay soldaaram. Muawiya bi mu déggee loolu dafa daal di génn moom itam, di génne saam ngir daje si ak Aliyun. Ñu daje ci joruk Siffin, mu nekk ci peggu dexuk Alfraat. Bañ dajee foofu nag léegi ñenn ñu ne campé ñuy jaakaarloo, ñenn ñu ne campé ñuy yónnente ay bataaxel. Aliyun yónni ci Muawiya Aba Omar ak Bachir Ibnu Aba Omar ak Bachir Ibnu Omar Ibnu Muhsin al Ansari ak Saïd Ibnu Qays al Hamadani, ñu di ko woo ci topp. Waaye Muawiya di woo Aliyun ci ni ko jëkk lépp lijjantil ñi rey Usmaan ba noppi bala nga woote ak jaayante. Waaye noonu la mbir mi continuer ba ci weeru Muharram ci atum 37. Muawiya ak Aliyun dëppoo ci ne nan def, dëppoo ci taxaw arrêté mbir yi, signante accord yoo xam ni diirub weer lay doon bu kenn yëngal dara, ngir jàpp ni rek jàmmoo mën naa am ci biir weer woowu. Waaye diir bi jeex ci lu benn te amul benn njariñ. Foofu nag la Aliyun yabale ab yéene katam mu yéene ni yéen waa Saam, amirul muminin Aliyun mi ngi leen di yégal ni teelu na leen ngir ngeen dellu si seeni xel, teelu na leen ngir ngeen tuub, waaye taxut ngeen bàyyi seenu mbewte te wuy siwu leen dëgg. Mi ngi leen di xamal nag ni leen ni yéen ñëpp sànnee noonu na leen, ndax Yàlla bëggul warkat yi. Noonu nag daal di waajal ay armoom. Muawiya dal di jóg moo ko Amr ibn Haas daal di waajal seeni arme. Wax nañu ne Aliyun dénk ab armoom ni leen bu leen leen jëkk, bu leen tàmbali xeex bi, bu leen jëkkee xeex bi, na ngeen xaar ba ñu tàmbalee xeex ak yéen, ba ñu jëkkee xeex bi ñoom. Bu ngeen leen gañee it, bu leen ku leen ci woon ginnaaw di daw, bu leen ko topp, bu leen ko dàq, bu leen fekk it ku blessé ngeen di ko jekkli, bu leen wuññi it awra, bu leen mitiital kenn. Mitiital mooy rey kenn di xar biir ba mbaa ngeen dagg nopp yi mbaa ngeen dagg lenn ab cëram. Bu leen jël it alal, lu la leen dénk. Noonu ñu daal di tàmbali xeex bi, guerre bi tàmbali mat na 7 fan yoo xam ni kenn gañewut kenn, kenn mënta gañ. Xëppante suuf ak dóorante ci ay loxo sax àgg nañ ci, mu doon guerre bu tar. Bi Amr ibnul Aas gisee taruk waa Iraq seenu dëgër, mu gis ko ragal ni lii kat jëmul kër. Dafa wax Muawiya ni ko waxal nit ñi ñu yëkkati kaamil yi ci xeej yi, ci kaw xeej yi, yëkkati ko ca kaw, ni leen alxuraan gi nii ci suñu diggante ak yéen. Buñ ko nangoo guerre bi dina arrêté, bu ñenn ñi bañee it ña ca des danañ ci d'accord, te boobaa xaajale ko jàmm la ñu andil, dana doon jàmm ci noonu. Waaye noonu bi ñu yëkkatee kaamil yi ci xeej bi ni leen alxuraan a ngi suñ diggante ak yéen, am ci nit yi Seydina Ali ñu wax ne ah dañuy wujji alxuraan nag.
Ali ni leen: yaa yow yéen jaam Yàlla, wéy leen ci seen àq. Ñii de yëkkati gii ñu yëkkati kamit du dara lu weesu ay pexe ak i wor. Ñu ni ko nag buñ ñu woo ci alxuraan nag dun man lu dul wucci ko, mënul mukk alxuraan dina woo ñu nuy woo ci alxuraan ñu lànk. Aliyu ni leen xeex gii ñuy xeex ak ñoom, dañuy xeex ak ñoom ngir ñu mokk nangu alxuraan, ndax dañ koo sànni. Am ci ñoom ko ne: yow Aliyu, wuyul téere bi Yàlla bi buñ la ci woo, boo ko nanguwut fii lañu lay wàcc ni lef ñu ko dem suñu yoon, mbaa nu def la nan defoon Osman. Ah, bi mu amul pexe mu topp leen ci seen xalaat ngir bari gañ bari, te ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn xalaat boobu, waaye moom xalaat bi dafa dilu ko jàppoon nañ rek ay pexe la ak war. Bi mu dëppoo ak ñoom dafa dal di yónni al Ash'ath ibnu Qays ci Muawiya, laaj ko lu mu bëgg. Mu ne ko nu dellu ci alxuraan, maag moom ku ci ne na tànn benn waaye bu ko gënal rek, ku ko neex rek mën naa tànn ku ko neex. Ñu jël ci ñoom kóllëre ñu bañ a àtte lu dul li Yàlla digle. Na tànn kenn, ma tànn kenn, ñaar ñoo ñu daje ba noppi waatal nu ne duñu àtte lu dul li Yàlla àtte, luñ saxal rek nu topp ko ndax jàmm mën a am. Asans daal ni waaw, loolu de moom dëgg la, loolu dëgg la. Daal di dellusi ci Seydina Ali ak ar moom wax leen li Muawiya wax. Nit ñëpp maase ne waaw, loolu d'accord nañ ci. Nangu nañ ko. Ahlu Saam daal di tànn Amr ibnul Aas, waa Iraq tànn Abu Musa al Ashari, te mi ngi tudd Abdullah ibnu Qays. Ñaari kuréel yooyu dëppoo ci ni nañu wut dele weeru koor, nañ jàpp dele weeru koor Ramadan bi ñu jëm, nañ ko jàpp muy dele bi ñu war a daje ca dawmatul jandal ngir mën a waxtaane mbir mi. Noonu la nit ñi tasaaroo. Ci la Sayyidna Aliyun delloo jóge Siffin dellu Koofa, waaye ab kuréel bu bokkoon bu toppoon ci moom daldi daje ci biir bi ñuy wax Harura, weddi ko, weddi àtteloo gi ñuy àtteloo nit ñi, àtteloo googu ñuy àtteloo nit ñi, ñu ni loolu du dëgg. Àtte moom ab àtte moom Yàlla képp war a àtte. Alxuraan ak nii dañ ko war a xool lu mu wax ñu def ko. Tey lim nu wax moo ñu jiital genn kilifa jaayanteeg moom, biñ ko xasi def ñun ñoo nekk ci dëgg, ñee waxatuñ benn dëgg léegi. Kon wëlbatikuwaat di nangoo àttewu képp bàyyi alxuraan lay teg. Muy dëppoo giñ dëppoo ci ni nañu wut ñaari nit ñu xool alxuraan àtte nu ci loolu képp, ñoom éeral lañ ko jàppe. Moo tax ñu dina wooye al haruriya, ndax dañoo daje ci benn béréb bu ñuy wax Harura. Bi ñu dëpp it ñu jaare ci beneen yoon wu bokk te wiñ njëkke woon. Aliyun tàbbi dugg Koofa, ñoom ñu lànk dugguñ, dañoo dem ci béréb bu ñuy wax Harura wàcc fa ñoom, mat nañ 10,000 nit ak ñaar. Daal di wax nit ñi it ni leen yéen da ngeen a jaayante ak Aliyun, kon da ngeen méngoo képp kum méngoo, di noonu it képp kum noonu. Ahlu saam jaayante ak Muawiya ca lam bëgg ak lañ bañ ñoom, jaayante ak moom ci lim bëgg ak donte neexu leen. Yéen ñépp kenn ci yéen nekkul ci dëgg, yéen ñi jaayante ak Ali nekkul ci dëgg, ñi jaayante ak Muawiya nekkuñu ci dëgg. Kon xawaarij yooyu noonu la ñu génnewaat, ndax mooy ñi reyoon Osman rek ñoo encadré Ali, biñ ko encadré ñoo taal guerre ba ci waqaatu Jamal, ñoo andiwaat jafe-jafe bii bi Seydina Ali waxee ñi biñ d'accord jàmmo gi, ñoo andiwaat xalaatum ni laa hukma illaa lillah. Mu mel ni mbooloom fitna lañu rek mu taqoo ak mbooloom jullit mi di yàq. Ali yónni ci ñoom Abdullah ibn Abbas, mu dàggoonte ak ñoom waaye amu ci njariñ, moo tax mu jógal boppam dem ci ñoom. Bi mu ñëwee lim leen jëkk laaj mooy lan moo leen tax a génn nii beru mbooloom jullit mi. Ñu ne ko attewu gi nga nangoo attewu ci yow ma ci bisub Siffin képp lañu la weddi. Mu leen waaye man dama sartoon ci ñaari attekat yi, Ñu dundal li alxuraan dundal, rey li alxuraan rey. Ñu ne ko lanoo bëgg nag nga wax nu ndax ak maandute la ngay àttiloo nit ci deret yi, nit di àtte ci deret, ndax loolu ak maandute la? Mun leen àttiloo wuma nit, ñun alxuraan lañu àttiloo. Alxuraan am mbind la mu ñu bind ci biir ñaari feggu, du wax la ca nekk, nit ñee koy wax, kon àttiloo wuñ nit ñi. Ñu ni ko waaw léegi lu tax délai bi ngeen def ngeen di ko def naan nañ xaar ba weeru koor? Mun loolu dañ ko def ngir jaahil bi xam, ki réer xam, ki xamit mën a dal, mën a tey, ndax yàlla mën naa defaree ci diir bii ñu def ni délai bi, yàlla mën na cee defare xeet bii, yooyu na le ko ci tey googu rek lañu jublu. Ki réere woon xam, ki xamoon it mën a delloo si xelam, ndax yàlla mën naa defare ci diir bii mbirum xeet wi. Foofu leen dëppoo nag, dëppu delsi ci ab xalaatam, mun leen dugg leen ci seenub dëkk, rahimakumullah, ñu daal tàbbi ñoom ñëpp dugg si. Ñaari àttekat yi kon nan la seen mbir doxe? Biñ demee ba délai bi jeex, waxtu wi ñu waxoon waxante woon yegg si, Aliyun yabal Abu Musa al Ashari mu ànd ak 400 nit, Muawiya yabal Amru ibnul Aas mu ànd ak 400 nit ci waa Saam. Noonu ñu daje ca dawmatul jandal. Ñaari àttekat yooyu it ña teew ak ñoom ca ba ñuy àtte mooy Abdullah ibn Umar, Abdurahman ibn Abi Bakar ak Abdullah ibn Zubayr ak Abdurahman ibn al-Xaaris ibn Hisham ak Abdurahman ibn Abdi Yaxuus ak Abu Jahmi ibn Xusayfa al Adawi ak al Mughira ibn Shu'ba ak Saad ibn Abi Waqaas. Ñooñi ñoo làng ak àttekat yi ca biir jataay ba. Ba ñu dajee, Amru laaj lan mooy xalaat Abu Muusa ne ko teenoo fal Abdullah ibn Omar. Waaye ibn Omar moom bëggutoon a dugg ci wàlli xilaafa yeeg mbiri politique yooyu, bëggu ci woon dugg. Wax nañu ni Amr ibn al-Aas laaj na ko ni ko lu dox sa digg ak nga mën a fal sama doom Abdullahi ibnu Amr ibn al-Aas. Waaye Abu Musa ni ko kooku nituk dëgg la, sa doom jooju nituk dëgg la, waaye danga ko nuural ci biir fitna ji. Noonu mu laaj ko Abu Musa wax ak Amr ibn al-Aas ne ko yow Omar, yow Amr, na nga xam ne nit ñi de dañoo wéer seeni mbir ci yow ginnaaw bu ñu cawantee ay jaasi ba son rikk, waaye bu leen delloo ci ay fitna. Amr ibn al-Aas ni ko luy sa xalaat, wax ma sa xalaat. Mu ne ko li ma gis mooy nanu folli ñaar ñëpp, mbir mi doon diisoo, jullit yi tànnal seen bopp ku leen neex ñu def ko xalifa. Amru ni ko lii nga xalaat xalaat bu jub la. Ñu daal di wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi, booba nit ñaa ngi leen di xaar ba xam lu ñuy génne. Te Amru baaxoo woon a jiital Abu Musa ci bu ñuy ci lu ñuy wax, ndax li mu ko jëkke ci diin, jëkkee ànd ak yonente bi ak li mu ko mage. Amru daal ni Abu Musa wax leen xalaat bi nu dëppoo.
Noonu Abu Musa ñëw sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal di wax ni: yéen nit ñi, xool nañu mbirum xeet wi, gisuñ lu gën a doonuk defar lii nga xam ne dëppoo nañu ci man ak Amr, te mooy nu folle Aliyun ak Muawiya, nit ñi fal kuñ bëgg. Man nag folli na leen, fal leen ku ngeen gis mu yeyoo xilaafa gi. Amr ibn al-As daal di yéeg moom itam, daal di ñëw moom itam, daal di wax ni: waaw, kon kii moom folli na kim àndaloon, ma itam folli la naa ko kim comme ni mu ko folli. Saxal Muawiya ndax mooy ki war a wuutoo Usmaan, moo gën a yey ci taxaw taxawaayam. Nit ñi daal di tasaaroo. Ginnaaw loolu kenn ku ne dem dëkkam. Amr ibn al-As bi mu ñëwee ci Muawiya nuyu ko ci turu xilaafa gi: asalaamaaleykum yaa amiral muminin. Abu Musa am kersa daal di dem Màkk. Ibnu Abbas ak Shurayh ñoom dellu ci Seydina Ali, leeral ko mbir mi na mu demee. Loolu yi mooy jeexintalu mbirum As-Siffin, muy xew-xew ba xewoon ca diggante Seydina Ali ak waa Saam te Muawiya jiite ko. Kon foofu la mbir ma daanu.